Doxalinu nguur gi daanaka société civile kenn àndu ci, waaye gis nañu même ay alliés ci Benno Bokk Yaakaar ñoo xamante ni fi mu ne ñoom itam ñu ngi génn di ŋàññ recul démocratique bi ñu nemmeeku.
Ah oui, moo tax ma ni sànq xam nga juñu naa loolu yàgg ci wàllu conseil. Kilifa yoon nañu am ñu leen xelal te ñime leen. Moo xam kilifa diine lañ. Xam nga, sama papa daf ma doon wax ni boo demee ci dëkk boo xam ne kenn yilifu la, moomoo fa kenn ba lu la neex def. Gisoo benn nit boo dénk sa bopp, demal ci ëkk nga ni ëkk gi yaay sama kilifa. Di nga am loo jomb def mu koy gis. Dina am loo jomb wax mu koy wax mu koy dégg. Boo demee foo xam ni xamoo fa kenn, seetal kenn ku la doy, donte ab boutique la, nga ne ko yaay sama kilifa. Ëllëg dina la taxawal fi la kilifa war a féete. Kilifa mooy ki lay wax dëgg. Kilifa mooy ki lay xelal. Kilifa mooy ki ngay mer mu naan la jaru ko. Kilifa mooy ki ngay taxaw juum mu ni la yaa tooñ. Comme ni yonent bi waxoon, dimbali sa mbokk bu tooñee ak bu ñu ko tooñee. Ñu ne ko bu tooñee te am doole ni ñu koy dimbalee, mun na nga ko naan yaa tooñ. C'est-à-dire que li am ci élection législative yi, ci liste yi, mënata bañ a ànd ak ay manifestation ak dénonciation. Loolu mënu cee am, mënu cee ñàkk. Bu fekkee da nga nekk ak ñoom di leen xelal, da nga leen wax naa baleen ñu manifester, baleen ñu dénoncer. Benn yoon, ñaari yoon, après mu jeex. Mais am réew mënoo ko jiite ni mukk ñi ma bokkulul xalaat duñu fi évoluer, ñi ma bokkulul gis-gis duñu fi évoluer. Loolu amul kenn ku lay jàppale man ci am waaw. Comme ni nga ko waxee sànq, am na sax ñu bokk ci mouvance présidentielle, ñu ngi commencé am tiitange ci recul démocratique ak liberté bi nga xam ne mu ngi am ci Sénégal. Nañ ko dab dabaatal. Ni ñu koy dab dabaatale mooy faw mu am ñu nekk ci seen wet di leen wax ni lii njuumte la. Am réew mënoo ko gañe ci wàllu démocratie, ñu votel la. Démocratie boobu nga ni du fa évoluer, du fa màgge. Nit ñi daañu manifester de, nit ñi daañu yëglu, nit ñi daañu bokk ci élection, nit ñi daañu dénoncer bu méttee, bu ñàkkee kaaraange. C'est-à-dire que foog ñu wax. Démocratie daf ci bokk ci ay chartam, am sañ-sañu wax te ngay wax dëgg. Am sañ-sañu àtt ci liberté. Loi féete kaw ñépp ci wàllu démocratie. Yaa xadi, même les sages bu Conseil constitutionnel, président Macky Sall mooy seen jiit parce que moo fal ki leen jiite. Mais ñoom ñépp li leen dajale moo leen ëpp doole mooy loi. Te loi boobu moo la tënk yow, moo tënk ki yanu jën, moo leen tënk ñoom ñëpp. Loi boobu féete leen kaw ñoom ñëpp nag moo war a tax ñoom ñëpp ñu am même point d'égalité. Ku attaqué institution, ñu la nekkoo ci dëgg. Parce que institution du Macky Sall, bu follee ko ëllëg keneen day toogaat place am comme ni mu toogee place ki mu fa remplacé.
Mu ngoog Mansour, feneen itam tey tàngoon na jër, mu di buntu DSCOS bu Rufisque. Ay ndaw yoo xamante ne dañoo amaloon manifester bu méttee métti. La ñuy ñaawlu mooy maire bu Sangalkam bi nga xamante ne dañu ko teg loxo ndax coowal suuf. Ndaw yooyu le, Mansour, la ñu wax mooy du ñu nangu benn yoon maire bi ñu defeere ko.
Maire askan wala. Pape Sow yàggul ci politique, yàgg bu ko tax mu am base bu ko permettre, mais dafa yàgg ci œuvre sociale ba askan ma jox ko bopp. Dafa man lu ay jeunes yu bëri mënul. Du gàntu ngénte, du gàntu céet. Xeebul téeméer, xeebul 400. Ku xew la gis ko ba waa dëkkam jox ko bopp. Benn phénomène juddu muy phénomène yu Yewwi Askan Wi. Mu ñu dugg ci biir gagné ay élections yu leer naññ ci kanamu Omar Gueye mi am lépp comme possibilité. Nekk ministre, am doole ju nekk. Xeex booba di continuer la askan wi, xeex ba dafay dakk. Dañ ko tuumaal, d'accord, xanaa ñu ngi koy soog a tuumaal, mais fan yeekee def nañu ay pexe pour mu dem ci Macky Sall. Amul pexe bu ñu deful yóbbu ko palais pour mu dem ci président Macky Sall, mu bañ. Am objectif, am vision, am xalaat opposé wu loolu. Waay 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 waay, nañ ko awee la ci procédure bu normal. Yóbbu ko tribunal, convoqué ko, bu laajee audience laaj audience. Mais Omar Gueye moo ko jàppalu. Loolu ci ngoon ba léegi de info boobu mooy wadd. Omar Gueye moo ko arrêté lu. Mais dans quel pays sommes-nous? Diw moo ko arrêté lu parce que moo ko gagné ci élection, parce que xëy na moo gën a baax toogaay ci gouvernement bi. Moo ko arrêté lu. Dañ fàttali Omar Gueye année bi fa boy bi nu mu tuddati, boy ba ñu koy rey. Foofu noonu ci manifestation jeune yi nga xam dañu doon manifester bi Idrissa Seck génnee ci parti PDS, Omar Gueye ànd ak Idrissa Seck ñu créé parti Réew mi, ñu bundu xataal Omar Gueye foofu Sangalkam, booy di manifester ni kenn du laal seen maire ba ñu rey fa benn waxambaane. Omar Gueye ne fàttali ko at yooyu. Cofeel gi waa Sangalkam amoon ci moom ba ni kenn du ko laal, ba mu maintenir ko ba mu am doole ji mu am tey politiquement. Askan woowa soppeeku wuñu. Dañu bëgg seen cité, moo tax ñu ni kii moo gën ci suñu cité. Bu delloo xelam nag ca manifestation yooyee doon ko défendre, dina xam ñii di manifester ci dëgg lañ nekk.
Nit ñi nañu fàttalikuwaat, nañuy bàyyi xel li am nii tey. Sangalkam dikku fa. Amoon na fa ñuy défendre cause am moom. Kon lu soppeeku ba même askan woowu di défendre at keneen contre ko moom? Kon moom boppam la war a poser question. Qu'est-ce qui se passe? Parce que ay moyens daf fi yokku. Amam daf fi yokku, dafa gën a nekk ci donkaasi gi. Kon lu ko séparé ak askanam ba ñu teg fa keneen, ba ñooñu naan ko bëggatuñu la, kii la ñu bëgg?
Malheureusement, Mansour, ñi doon wàcc ci jamono jooju ci mbedd bi, tey ñoom ñooy tere askan wi ñu def ko.
Ah, muy lu doy waar. Nettali naa la sànq misaalu Omar Gueye di. Noonu la amee fépp nag. Waaye xam nga dafa am ñu doon xeex ci mouvement 23, mais dañ doon xeex xeexub sédduwuñu. Bi kii faloo da leen a sédd. Mais am na ñu doon xeex ci mouvement 23 xeexub démocratie mooy am sama réew. Ni ab président Abdoulaye Wade doo fi def réew mi monarchie, dem sa doom donn la. Président Macky Sall mi bokk na ci ñi ko doon xeex. Am ñu doon xeex xeexub sa ñetteelu mandat du fi am, sinon bu amee daañu la folli. Am ñu doon xeex xeexub Sénégal dafa war a weesu fi mu toll ci wàllu démocratie. Mais ñooñe nag am na ñoo xam ni maa ngi fàttaliku ndeysaan benn anecdote. Sama benn xarit buy liggéey ci benn entreprise, sama xarit la léegi. Dafa ma fekk quelque part, nuyu ma. Ne ma baal ma, baal ma àq. Mënu ko la lu tax? Mënu ma dama foogoon da nga bañ Ablaye Wade. Te bëgguma la woon sax xool ndax ni ma doon juré da nga bañ Ablaye Wade. Mais jàpp naa ni bañoo Ablaye Wade, ndax même discours bi nga doon tenir ci Ablaye Wade nga doon ngay tenir ci Macky Sall. Man ko bu ma fekkee ci métier mi, ëllëg ki remplacer Macky Sall, même discours lay tenir. Am na ñoo xam ne dañu leen màcc ba ñu doon xoox ñu soog a judd. Dara kooju leen. Am na nag ci biir mouvement yi ñoo xam ne noonu la ñuy doxee. Abdourahmane Sow mu ngi ci, mais nag am na yeneen ndaw, parce que mouvement 23 dañ ko créé mu nekk benn dynamique, mais fekkoon na boobu waa mouvement Y'en a marre ak yeneen ñu nekk société civile ñu ngi ci woon. Noonu la amaate léegi ñu nekk société civile. Contre ñu Macky Sall, contre ñu ko dul Macky Sall, mais dañuy xeex pour ñu dooleel démocratie ci Sénégal. Am na ñoo xam ne loolu dong la ñu gis. Dañuy xeex pour dundinu askan wi changer, dañuy xeex pour dund gi mën a waaye président Macky Sall moo ni woon mënut a gëm essence bi bàyyeekoo bitim réew ñëw Dakar, ñu yeb ko ci camion yóbbu ko Mali, mu gën a yombe Mali. Mais tey daanaka li la may benn litre essence Sénégal xaw na laa may 2 litre essence Mali. Lu xew? Duñ ko ko fàttali léegi. Ma ni ku ne ku démocratie taxoon di xeex di nga ko ko fàttali.
Kon Mansour, yëf yi pour l'instant mu ngi am ci mu ngi dérouler normalement.
Waaw, parce que perturbation bi xam nga xawoon na wàññeeku tuuti. Kon bu ñu ëgsee ci cëppaandaw yi mën a def examen yi de façon correcte, xëy na mbetteel amu ci. Mais bul fàtte ni xam nga nag ci examen moom dafay am ay déplacement. Jàngalekat yi ne fii ñooy def correction fii. Donc ñooñu dafa am ay indemnité yu ñuy laaj, te yàgg nañu ñun di jàllale ñaxtuy jàngalekat yi demander seen indemnité de déplacement, seen indemnité de participation ci ay examen. Loolu nag bokk na itam ci li nguur gi doon soo xele. Ñu ngi leen di dànkaafu encore une fois, nañu ko respecté. Loolu weccet la, xarmat la, buuñaa la. Buuñaa kenn du ko leb, xarmat kenn du ko leb, teg teggi la njëgu ba wala tout a teew. Nañ fexe ba bu mu indi coow seen diggante ak jàngalekat yi. Comme am na fu ñu juboo, te sax du jàngalekat yëpp nag. Waa SADEF ñu ngi fii, te ñoom xam nga daanaka ñoom syndicat la bu boot jàngalekat yi gën a féete suuf. Mais déggoo benn perturbation, déggoo benn coow. Kon nañ fexe ba nu jàngalekat yi tranquille nekk ci liggéey bi, ñu respecté ñoom seeni ay kaddu pour wàññi fitna ak ñàkk respecté sa ay kaddu sa diggante ak sa ay njaboot.